Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si àllarba gi yem ak 29 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Daañu leen dikkal ci kàddu ya Déthié Fall jokk njiitu réew mi Macky Sall ak la mu xam le ni dund na ko ca kaso ba. Mbirum élèves ya ñàkk seen bakkan ca Lac Rose, daañu ci del seek yéen xamal leen itam xabaar yi ci mujjee juddu. Coowal bateau d'engrais ga ñu sàccoon, danañu leen faram fàcceel tolluwaayu dossier bi ci digg xibaar yi. El Hadji Mansour Mbaye barkeelu na ci situation gi am ci réew mi jamono ji, tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek mbokk yi, ngeen taxiru aslëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuyu naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teelu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Lu bees juddu na ci mbirum détournement wu bateau d'engrais ba yem ak 3 milliards ak lu teg ci sunu koppar. Ñu di ca duut baaxam directrice su Transcontinental Transit bi di Ndeye Nancy Niang mi ñu wax ni rek moo ko jiite. Juge bu ñaareeli cabinet bi déglu na ko ni ki démb laata mu ko wanaleeg partie civile ba Raoul Chanda. Ña nga di ko toppee escroquerie ak association de malfaiteurs. Nancy dafa falsifié woon ay document ngir moomale boppam 35 000 tonnes engrais googu ñu commandé woon ci benn société turque, daal koy jaayaat te santuñu ko ko. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, dafa weddi tuuma yoo xam ni rek liggéeyalu kak Raoul Chanda, waaye ñii di Atoumane Sy ak Mamadou Lamine Ngom la doon liggéeyal. Xamal na juge ba ni rek pion la ñu ko defoon ngir sàcc yëfu homme d'affaires turc bi. Teg na lépp nag ci ndoddi ñaar ñooñu mu lim. Wax na it ne xamul rek ku ñu jaay produit ga. Raoul nag weddi na kàddu yooyee Nancy wax ba mu sette wecci, di xamal juge bi ne Nancy la déggool ci njaay bateau d'engrais ga. Ci société Ri Énergie la ñu defee commande bi. Nancy ma waroon fay marchandise gi bu ñu ko livré, waaye cargaison ga nag def na ay fan pooru Ndakaaru ndax moom Nancy fayuloon. Juróom-ñetti nit yi attaqué woon cortège xalifa généralu Ndiassane gi Cheikh Al Becaye Kounta, brigade de gendarmerie wu Tivaouane defere na leen parquet wu Thiès altine. Wane la waat nañu leen ak procureur. Le Quotidien di xam leen ni ñoom ñile di ay njegeñaaley maire bi di Chérif Lo, alxamis la ñu attaqué woon kilifa diine gi. Xeex toftandi woon ca ba mu am ñu ca jëlee woon ay gaañu gaañu ba ñu saisir sa brigade de gendarmerie wu Tivaouane. Loolee la ko wundu di document ga ministre de l'urbanisme jox ndigal maire bi di Chérif Lo ngir mu jublu ci lotissement wu Thiawoune Kounta ga ñu gën a xam ci Thiawoune Mbambara. Xalifa généralu Ndiassane gi nag xamle woon fi ne Ndiassane joxuñu Ousmane Sarr benn autorisation wu lotissement, ba tax na amul sañ-sañ gi ndax famille Kounta yu ñoo moom suuf ya te duñu nangu lu ni mel. Déthié Fall ña nga teg ci ndoddam 6 weer yu mu dul tëdd ba noppi amandu ko 20 000 ci sunu koppar. Janoon ak taskatu xabaar yi tey ci àllarba gi di wax ni Macky Sall da koo jàpp moom ak Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam ak yeneen i membre yi kuréel ga. Macky Sall xamul kaso moo waral rek muy tëj waa kujje gi saay su ko neexee. Nee na ba mu demee kaso daa bokk ndax ñoom fu ñu dem dañ fay bokk. Amee na fa ay xarit yu nga xam ne rek ngoon gu jot dañu daan football. Mi ngi leen di gërëm bu baax a baax. Muy woyal naan na Macky Sall xam ne rek saay su leen tëjee da leen di gën a dooleel, di leen jëmale kanam. Ñoom nag Sénégal a tax ñuy xeex. El Hadj Mansour Mbaye daal dina yàddu ci situation politique gi am ci réew mi, di wax ni njiitu réew mi Macky Sall dafa war a woowaat kujje geek société civile bi ngir ñu waxtaanaat, doonte defoon na ko sax, waaye daal mu tollanti ko rek ci intérêt yi askan wi, ndax Sénégal mérito wul li fi am jamono ji. Teg na ci ne rek dañu war a jox cër kilifa diine yi, jëmbat jàmm tey liggéey. Kenn amul sañ-sañu daal neel réew mi Sénégal Macky moomu ko, kujje gi tam moomu ñu ko, ñun ñëpp a war a booloo ànd aar réew mi. Ba nga xamee ni annulé nañu seen ndaje ma ñu woote woon àllarba bay tey gile, Ousmane Sonko woote waat na geneen ndaje ci geneen anam. Njiital kuréelu Pastef gi santaane waat na rek concertu casserole gi ëllëg la ko jàpp ci alxames gi bu 20 heures jotee na woon bële romb. Nee na nag dafa bëgg ñëpp dégg leen ba sax ña nekk ca Nouakchott. Mooy doon concertu casserole gu mujj gi, ndax bu ñu ca jugee nit ñi dañuy jublu rek ci wàccaayu tabaski gi. Procureur de la République tënk na mbirum 11 membres ya bokk ci force spéciale ñu doon leen dut baaxam ni dañu bëggoon amal ay ñaawteef fi ci Ndakaaru. Chef parquet ba jébbal na dossier ba juge bu ñaareeli cabinet bi tey rek biralup mandat de dépôt ci juróom-ñetti nit. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, ñu ñe du ñenn ñu dul Aliou mi ñu gën a xam ci Dun Xaaf, Ousmane Diouf, Yaya Cissé, Khadim Ndiaye, Awa Dia mi ñuy woowee Nadine, Babacar Ba, Ousseynou Seck ñu gën ko xam ci Akhenaton ak rek Max Kilomati. Ñoom ñaar ñi leen nag di Akhenaton ak Max ña ngi leen localisé ca Europe. Taxawal na ñëpp yoon ngir teg leen loxo ndax ne ñu rek ñoo jiite yëf yi. Seen lim ba nag ba woon na 11 jëm 13 gannaaw ba sa ñaar dollee ko.
Juróomi élève ñoo lab ñàkk seen bakkan ca Lac Rose diggante altine ak talaata. Ñoom ñëpp di ay élèves troisième ca CEM ñàkkul rab. Gannaaw épreuve éducation physique yi la ñu dem sangu ji ca plage ga talaatay démb gi tamay boori 11h. Gisaat nañu ñaari ko ca plage yu Tivaouane Peulh. Ci guddi gi la ñu gis beneen, mu di rek juróomeel bi. Gendarmerie ubbi na ci l'enquête ngir identifier groupe ba demoon plage yëpp, ndax nee nañu ëpp nañu ñeent ya ñu limoon ci njëlbeen. Am na itam ñu xam leen ni rek 10 la ñu woon ak ñeent. Lu ci mënti am nag, ñeent gisagum nañu leen, ni ko Libération di xamle. Boubacar Bao, ñu gën ko xam ci Akar, ña ngi ko teg loxo gannaaw vidéo ga mu publier woon ci TikTok bi doon ci saaga njiitu réew mi Macky Sall. Brigade de recherche Ndakaaru ñoo ca ubbi l'enquête, daal di jàpp ñamu soxal ba nga xamee ni rek localisé nañu téléphone bi ca Yëmbal, ni ko Libération di xamle. Ginnaaw loolu la gendarme yi dem ca Yëmbal aljuma ji weesu, jàpp ka def vidéo ba di Ousseynou Touré. Ña ngi ko fekkee benn téléphone Huawei bu nga xam ni ca biir am na yeneen vidéo yu ñuy saaga Macky Sall. Waaye Ousseynou Touré nee na nag yëgul ba ñu doon def yooyu les vidéo. Ka doon saaga nag nee na dafa am rek enn gu mu dencal njiitu réew mi Macky Sall. Balla mi ñu fësalul santam ak ressortissant congolais bi di Osé dañu jotee ci tali bi gannaaw ba ku ne rek yore woto mu ñu ñàkk déggoo ngir seen doxalin ba ñuy rek dawal. Ba ñu wàccee, Osé daal di toj pare-brise woto Balla bi ci kanami rakkam bi di Marcel. Balla daal koy génneel paaka, daal di ko koy gaañ ci bopp ak ci loxo bi. Yëf yaa nga xewee Liberté 6 ay boori 5 heures du matin. Osé ñu di ko toppee destruction de bien. Moom Balla, coup et blessure volontaire la ñu di ko toppee. Ñoom ñaar ñëpp nag démb la ñu leen taxawal ca tribunal des flagrants délit wu Ndakaaru. Balla benn société bu di loué ay woto lay liggéeyal. Neen nag Osé dafa laal wotoom, daal di koy xoos, ni ki noonu ñu mer wàcc seen woto yi, teg si mag ak rakk yi doon ko sot. Gannaaw ba ñu rek mandiwee, congolais bi ña ngi ko évacué woon l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ba noppi rek yóbbuwaatoon ko Fann. Nee na nag soirée d'anniversaire la ñu jóge woon. Balla dana tëdd benn weeru kaso. Osé moom nag àttekat bi teg na ko daanu ko benn weer gu mu dul tëdd. Ab moodu moodu moo ñàkk bakkanam ci benn accident gu am ca Espagne. Kawteef gaa nga am rek ay boori 13h30 ci yoonu Salamanque gi. Woto wa mu neewoon nag yeneen nit moo dal rek ci ginnaaw benn camion ci autoroute bi. Camion googee sax ab sénégalais moo doon ko dawal. Moom mi la nag nee na da doon nelaw ba muy dawal. Les Échos di xam ne ni ka ca faatu ci benn entreprise de construction et de rénovation la doon liggéeyee. Defal nañu ko doon dawal camion gi ay testu alcool ak drogue, waaye daal résultat ya dafa mujjoon négatif. Ñeel journée internationale contre l'abus et le trafic de drogue gi, subdivision des douanes bu Fatick lakk na ca rek 3896,5 kilogrammes mu yamba. Gouverneur Fatick gi, madame Seynabou Gueye, moo ko jiite ci teewaayu membre yu CRD bu comité régional de sécurité ak ay ndombol tànk ak yeneen i takk der. Subdivision gi lakk nañu itam ay garab yu bon gu yem ak ci xayma 202 millions ci sunu koppar. Meeru Ndakaaru gu bees gi daal dina yóbbu atum ren 50 nit ca Màkk. Ñu njëkk ñaa nga dugg rek ci vol bu njëkk bi dem rek 24 ci weer wi. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, Barthélémy Dias da leen xaaj ci 20 ci ñoom dañu retraité, 30 sa des nag di ay agent en service. Imam Khalifa Babacar Ndiaye may conseiller spécial am, mu dénk ko it lu jëm ci wàllu diine gi, moo yor lu ni mel. Moom itam dana dem Màkk, ni ko journal bi xamle. Ñeel catholique yi nag, biral nañu ci ne danañu yóbbu lu tolloog 30 conseiller ca bërëb yu sell ya. Dibeer 26 ci weer wi la ay migrants takkoon jóg bato ba takkoon nag am victime yu bari. Lim ba nag yokku na ba 14 ya ca ñàkk seen bakkan. Altine la ñu njëkkoon génnee benn nit. Gaal ga defoon na daanaka 150, ñaari jigéen ñoo ca newoon. Bokk na ca ña sañ mucc nag ay sénégalais, ay gambien ak i guinéen. Ña ca des ñëpp kenn gisu leen. Guy Marius Sagna ña ngi ko tegee woon loxo ca diwaanu Ziguinchor ci ndajem dox ñaxtu ga kuréelu Yewwi Askan Wi woote woon te yoon tere woon leen ko. Niki démb la ñu jël ndogal ci moom, teg ko rek daanu ko benn weer gu mu dul tëdd. Kii di Tom Mbodj ak ñeneen ña ñu tegoo woon doon loxo itam ci google manifestation, ñoom ñëpp yeewi nañu leen. Si ay mbind yu mu fësal ci compte Twitter am, njiitu réew mi Macky Sall moo di ca jaale waa kër ñi ñàkk seen bakkan ci kawteef ga am ca Kafountine, yemoo ko gaal ga këpp. Jaale na itam waa kër gu ne ñàkk seen bakkan ca Lac Rose, ndaw ya demoon sangu ji gannaaw rek seen épreuve éducation physique ya. Njiit ya ëmb ci kuréelu kujje gi di Yewwi Askan Wi dañu doon rek amal conférence de presse ca siège parti pour le rassemblement gannaaw ba ñu annulé seen manifestation ga. Kii di Babacar Ngom ma jiite groupe Sedima ma nga woon ca bërëb ya, nanguwuloon àdduna ak ci la waral teewaayam foofule, waaye daal def na fa ay simili ca bureau ya njiit ya daje woon doon na janoo ak taskatu xabaar yi.
Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Gannaaw ba ñu defee la war yëpp ñeel transfert am, Sadio Mané jublu na nag ci liggéey ba. Sénégalais bi dooraat na rek entraînement individuel yi ca Palma, ànd ca ak Désiré Azangpo. Ci ay nataal yu ñu fësal ci Instagram bi, ña nga di ko gis nag mu di def ay endurance ak yu ni mel ci naaj bu tàng bi, di waajal dugg seem ca Allemagne ak waa Bayern di équipe bu bees bi. 1er avril gi ñu génn la ñu def Yaya Touré ambassadeur Coupe du monde ga yamee Qatar 21 ci weeru novembre jàpp 18 ci weeru décembre. Ci ab waxtaan wu mu Sekk ak sunu naataango yu RFI, xam ne na ne nag ci groupe A bi Qatar moo ca ne, Équateur, Sénégal ak Pays-Bas. La mu gis nag moo di ne rek Sénégal équipe bu taxaw la jamono ji ci Afrique, doon lu yàggul dara champion d'Afrique te mën na ko weesu. Li war moo di rek ñu concentré wu, bañ a xeeb équipe bu ci mel ni Équateur ak Qatar. Pays-Bas moo di favori ci groupe bi, waaye daal Sénégal dafa taxaw. Nee na nag du yomb, waaye la mu bëgg moo di Sénégal jàll. Cameroun, Maroc ak Tunisie. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëkk, incha Allah.